Abul Abbas Ahmad Tijaani dafa tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir bu garaaw, mbir boo xam ne kéeféer la, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Mooy lan? Mooy dafa tuumaal yonent bi nëbb xam-xamu diine, nëbb loo xam ne mbaax la, nëbb loo xam ne ab jaamu Yàlla la, nëbb loo xam ne yiw la. Te loolu képp ku ko def, comme ni ko Ibn Ashir waxee, képp ku tuumaal yonent bi nëbb loolu, yow yéeféer nga. Lii kéeféer la, tuumaal yonent bi lii, parce que dafay weddi li nga xam ne mooy Alquran, weddi li nga xam ne mooy xadis yonent bi bëree bëri. Fii nii Ahmad Tijaani ñu ngi si Jawahirul Maani, al baabu rabi, al faslu thani, bu muy wax si salaatul fatih, wax si ngeneel yu rëy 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 rëy. Yàgg ngeen koo dégg ñu ko fi wane. Ginnaaw ba Ali Harazim daal di koy laaj, mu ne ko: wa hal kaana sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam aaliman bi hada al fadli al mutaaxiri fi waqtihi? Moo ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ngëneel yii nii ñu nekk si salaatul fatih? Qaala naam, huwa aalimun bihi. Mu ne ko waaw, yonente bi xamoon na ko. Subhanallah, te xibaarew ko, yonent bi xibaarewul li saxaaba yi. Moo tax Ali Harazim répliqué beneen laaj, mu ne ko qultu, mu ne ko: wa lima lam yadkuruhu li ashaabihi ridwanullahi alayhim ajmain lima fihi min hada al xayr alladi la yukayif? Mu ne kon lan moo tax yonent bi bu mu xamee ngëneel nekk salaatul faatihi yi nii, lan moo tax xibaareew ko ay saxaabam ak lu nekk si ngëneel yëpp yoo xam ne yii kenn mënu koo décrire, laa yukayif, kenn mënu décrire lii, lii dafa rëy, ngëneel yii yëpp ànd ak loolu yëpp yonent bi xam ko, xibaareew ko saxaaba yi, lu tax? Subhanallah, xoola tuuma bii rek. Ahmad Tijaani ne ko manaahu amran, ñaari mbir ñoo ko tere. Bis nekk mu ne ko annahu alima bi taxiri waqtihi wa adami wujudi man yusuruhu llahu ala yadayhi fi dhalika al waqt. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xamoon na ni lii dañ ko war a yéexe, waxtam jotagul ñu wane lu salaatul faatihi, ku ko war a moom ñëwagut, waxtam jotagul woon. Ñaareel mooy saxaaba yi bu leen ko waxoon ngëneel yu rëy yu nekk salaatul faatihi yépp, ñoom ak nu ñu xëree si jëf si mbaax, nu ñu xëree si mbaax alal xayr, kon dinañ doon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ko, alors que loolu jotagul woon ñu wax leen ko. Ay wax nii moom du xam-xam lu mu fi wax. Bref, lii nii Yàlla daf ko weddi, yonent bi da ko weddi. C'est impossible yonent loo xam ne mbaax la, luy jegeel nit aljana la, luy yóbbu nit aljana, luy jegeel nit Yàlla, comme yéen nu ngeen ko waxee salaatul fatih, bal sax da ngeen ne kooku zikkër salaatul fatih te dugul aljana, fal yaqbit saahibaha inda Allah, na poñe borom salaatul fatih fa Yàlla, comme Cheikh nu ko waxee si Jawaahirul Maani. Kon salaatul fatih ngeen day yóbbu ne aljana, mais yonent bi salaa salaam dafa weddi loolu. Dañ ko gis, Yàlla d'abord dafa wax si Alquran, suratul Baqara, aya 159: inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min bacdi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitab ulaika yal'anuhum allahu wa yal'anuhum alla'inuun. Yàlla mu ne ñu nga xam ne dañuy nëbb lu ñu wàccee ci ay leeral ak njub, ginnaaw bu ñu ko leeralee nit yi ci téere ji, ñooñu Yàlla rëbb na leen, képp kuy rëbbaate rëbb na leen. Donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay fa salaat faat du ngeen ne njub la, xayr la, comme ni mu ñëwee ci texte bi. Léegi Yàlla mu ne ñuy wàccee loo xam ne njub, ñuy nëbb loo xam ne njub la, lu Yàlla wàccee, ñuy nëbb xam-xam loo xam ne njub la, lu baax la, luy njëriñ nit yi, ginnaaw bu ko Yàlla leeralee ñeel nit yi, ngay nëbb loolu, Yàlla rëbb na la, képp kuy rëbbaate rëbb. Donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam day def lu ko Yàlla di rëbbee. Cheikh dafay tuumal yonent bi def loo xam ne Yàlla neen ku ko def Yàlla rëbb na la, képp kuy rëbbaate rëbb na la. Loolu c'est pas possible. Cheikh wax dëgg. Beneen mooy Cheikh mu ngi tuumaal, bal sax yonent am na bu mu ne donc kuy nëbb xam-xam Yàlla ji naar, kuy nëbb xam-xam bi njëriñ, te salaatu faatihi luy njëriñ la sono yéen. Yonent ne Yàlla ji naar, safara nga jëm. Donc yéen a ngi tuumal yonent encore une fois loo xam ne moom si boppam daane ku ko def safara nga jëm, mooy nëbb luy njëriñ. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen a ngi koy tuumaal wax lu dul dëgg. Cheikh dafa tuumaal yonent bi wax lu dul dëgg.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci ab xadis, mu ne: "Maa taraktu min shay'in yuqarribukum ila Allah", wala fi riwaaya yuqarribukum ila aljanna wa yubaa'idukum an innaar illa wa qad ahdathtukum bihi wala xaddathtukum bihi. Si beneen riwaaya illa wa qad amartukum bihi. Bàyyiwuma lii, dafa ne yonent bi nee na defu ko. Cheikh nee na def na. Yonent nee na lii def ma ko. Lan defuma lii, bàyyiwuma dara lu leen jegel aljana di leen sori safara, bàyyiwuma dara lu leen jegel Yàlla lu dul xibaare naa leen ko, lu dul digal naa leen ko. Ah, salaat faa ngeen ne day yóbbu nit aljana, lu baax la, jaamu Yàlla la. Cheikh neen da koo nëbb saxaaba yi, te yonent bi nee na amul dara loo xam ne lu baax la lu leen di mbir jaamu Yàlla loo xam ne man dama leen ko nëbb. Donc Cheikh mu ngi tuumaal yonent bi, doo wax da ngay ndax saxaaba yi, doo wax lu du dëgg. Moo tax dafa bokk si tuuma yi tamit. Donc dafa tuumaal yonent bi ab traître la, trahison, traîtrise la de yonent bi def sallallahu alayhi wasallam, selon Cheikh lu mu wax. Parce que Yàlla dafa ne: "Yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu." Yow yonent bi, jottali lu ma wàccee si yow, boo ko deful rek jottali woo risaala bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk si loolu, nekk si, nekk si ba jottali lépp. Yonent bi jottali na ba jàngale tegginu dem duus sax, jàngal na la. Ku lay jàngal tegginu dem duus moo ndax moom moo lay bañ a wax ni ah lii de boo ko ñaanee dem aljana, lii boo ko ñaanee am ku jàng Alquran 6000 fois, lii boo ko ñaanee amul lu ko amul lu jaamu Yàlla bu ko gën. Ah, sérieusement. Bref, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottali ba wax saxaaba yi: "Hal ballaghtu?" À la fin la hal ballaghtu, moo ndax jottali na? Saxaaba yi ne: "Ah, jottali nga", parce que xam nañ ni yonent bi nu mu meloon si jottali lu leen njëriñ, jottali diine. Ñu ne ko: "Yow matal nga kolle bi, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nasexa umma, yow jot maanaam nasixa nga xeet bi yëpp, conseillé nga ñu, jàngal nga ñu suñu diine, lu ñu war a xam jàngal nga ñu ko." Yon Yàlla, yonent bi joxoñ baaraamam, xadis mu ngi si Muslim. Yonent bi jot baaraam asamaan, mu ne: "Allahuma, yow Yàlla." Joxoñaat baaraam saxaaba, fashhad, seedal si ñoom. Yàlla seede: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam diina." Donc fii ñaar yow ba Yàlla ne bés na gi tey diine ci mat na. Donc Yàlla seede ne yonent bi jottal na lépp luy diine. Donc fii nii Cheikh Ahmed Tidiane ne yonent bi non seulement am na loo xam ne jottali ko te mbirub diine la, jaamu Yàlla la. Donc yonent bi finalement traître la woon, ndax Yàlla dafa ne boo ko deful rek mottali woo mission bi. Donc yonent bi il a avorté la mission, motalul mission bi, il a été incorrect, motalul kóllëre bu doxoon digganteem ak boromam si jottali diine, traître la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bal sax mu ngi seedaloo Yàlla moom Ahmad Tidiane lu dul dëgg, ndax Yàlla dafa seede ne yonent bi jottali na. Ahmad Tidiane ne yonent bi am na loo xam ne jottali ko, te Yàlla seede ne yonent bi jottali na. Donc Yàlla finalement day seede lu dul dëgg selon Ahmad Tidiane. Lii lu si nekk yëpp si musiba yu si nekk si ay tuuma moo rëy. Moo tax yonent bi ba borom xam dañoo dëppoo si ni lii ku ko tuumal yonent bi yow yéeféer. Ahmad Tidiane dafa nekkoon di foowee diine Yàlla, di wax lu ko saf. Lii la fi nekkee woon, subhanallah. Dara yi diine ñoru ko, que du maanaam poudre la en fait, seen tarixa bi poudre aux yeux la. Waaw, plat boo xam ne si kaw dañ koo décorer ba mu rafet, naan tudd tudd Yàlla la ak julli si yonent bi la, waaye lu nekk si biir ay tàndarma ak ceeb yu nëb a nekk si biir, ak yu nëb, yàpp yu nëb la nekk si biir, ceeb bu dara baaxu si. Wallahul mustaan.